Waaw mbokk yi, kër Sëñ Fallou ngi nii, barabu Sëñ Fallou ngi nii. Maa ngi woon nii nag ci jumaa ji, maa ngi fi ñëw nii fi mu ne nii 22 heures moins 5, 22 heures moins 5. Ñu ngi nii nag ci jumaa ji tey di talaata, 22 heures moins 5 laa nekk nii, génn ci Serigne Fallou, barabu Serigne Fallou. Ginnaaw bu ma jógee ci kër Sëñ Fallou, jaar ci barabu Serigne Saliou. Voilà, ñu ngi nii nag di doxantu, xool nag ñi nga xam ne ñooy defar tànt yi ngir waajal sunu xasida yi nga xam ne ñu ngi ko war a def ci benn fanu Muharram, maanaam benn fanu Tamxarit nga xam ne Sëriñ Muntaxa moo ko digle. Ñu war ko dundal xasaayid Seexul Xadim, maanaam jàng ko, yendoo ko jàng. Ngeen gis nag mbokk taalibe yi installé seen ay tànt, tànt yi murita nag, macha Allah, mage lool, yaatu lool nag, nga xam ne fii moom macha Allah moom xam naa ne daal dina neex daal. Yal na Yàlla may ñu fekke ko te yàgg koy fekkee te tal ko. Ñu ngi nii daal di waajal. Waaw kay, jumaa jaa ngi nii nag, mbokk taalibe yaa ngi noonu, macha Allah. Maa ngi nii di delluwaat ci barabu Alaaji Mamar Fall Mbàkke, kër Sëñ Fallu Mbàkke, incha Allah ngi gis nga. Waaw, mag moom tubaarkalla, macha Allah. Kon Touba ngi nii actuellement tey di talaata, voilà, di le 24 def naa suma jumut juin. Jumaa jàngook aca